Waaye léegi sëñ Ablaye Diop dafa wax lu am solo, maanaam tey sunu jataay bii diinu nasiha lañ wax, diinu laa diine laabirante la. Waaye bu fekkee dañuy def mboor di gëstu yu mel nii, bu amee du ko ni damay wax pour corriger sëñ Ablaye Diop, ndax li mu wax dafa wax ñaari wax. Wax na mu ni bi ñuy miraas, sëñ bi def ni jël naa Ceerno ak kaamil bi. Loolu moom ci njabootu borom Daaru Muti sax dégg naa ñu koy wax ay kilifa ca Daaru Muti. Waaye bi mu dellu si waatee dafa ni sëñ bi ne Ceerno laa soxla. Foofu dama caa bëgg ñëw indi ca, ndax dafa siiw lool. Ci keroog miraas ma, sëriñ bi dafa wax ni li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi, Ceerno laa ci soxla ak kaamil bi. Kaamil bi sëñ Tuubaa mënu ko woon a jël, ndax kaamil ba kaamilu mag moom la woon. Kaamil bi en 1921 bi sëñ Mor Jaara wàccee ab liggéey la ci sëñ Tuubaa doog a jot. Danaa ci ñëw. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni keroog miraas ma, Bamba naa leen Ceerno mooy sama wàll, bu amee mu doylu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Ceerno doy na ma, manit doy naa ko. Bu wenn xeetu kokki mbaa wow Mbakke taxaw fi naa Sambaki Demba Mbakke. Dellu waxaat ni keroog sëñ Tuubaa lan la leen wax? Tey Ceerno séddoo na ma, séddoo naa ko, séddale leen sun wàll, delloo naa ko. Sëriñ bi daf leen ni sëñ Mor Anta Sali sunu waajur li mu fi bàyyi, Ceerno mi moo ci sama wàll. Sëñ Mor Anta Sali sunu waajur li mu fi bàyyi, man Ahmadou maa ci wàllu Ceerno. Li nu waroon am ci miraas mi, séddale waat leen ko. Sëñ Moussa Ka nag ni kaamil ba Maam Moor doon ne woon ca baayam, ñu jox ko Bamba moo ki doomi baayam. Loolu sëñ Moussa Ka dafa bëgg a wax ndax kaamil bi njabootu Mame Balla si ñoom ñoo koy doonante. Moom du fekk ca marché borom daaru mi ngi doon wax njabootu sëñ Mor Anta Sali ni mu tegaloon toyti ci ñoom, noonee la doon indee kaamil ba. Ndax kaamil bi moom sëñ Moussa Ka dafa wax ni sëñ Abdou Khader di taawu Mame Balla moo ko bindal Mame Balla. Ñu wax ni daf koo bind ba mu ko daataa maas, ceddo ya faat ko, sëñ Mor Anta Sali moo ko maas. Ñii ni sëñ Mor Anta Sali moo bind kaamil bi, ndax kaamil bi mu ngi woon Daaru Muuti, waaye boo demee fa muy jeexee turu sëñ Mor Anta Sali moo ca nekk. Kaamil bi en 1860 la ko sëñ Mor Anta Sali bindal waajuram. 8 at la Maam Balla yor kaamil bi. Maam Balla mi ngi wàcc ab liggéey 1868. Ba mu wàccee ab liggéey, kaamil ba sëñ Mor Anta Sali la ñu ko jox, ndax booba magam sëñ Abdou Khader nekku fa, moom la ñu ko jox. Bi mu wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor, kenn na fi desoon ci njabootu Maam Balla mu bokk ak moom wayjur, muy sëñ Mbàkke Ibra di sëriñ Mbàkke Kajoor, moom la ñu jox kaamil ba.
Waaw, kii bi.
Kon sëñ Mor Anta Sali yor na kaamil bi de 1868 ba 1883. Sëriñ Mbàkke Kajoor yor na ko 1883 ba 1908. Ba mu fi bàyyi ko nag la doog a ñëwaat ci njabootu, ndax kële seen baay la. Kaamil bi sëñ Modou Moustapha mosu ko yor. Sëriñ Falilou Mbàkke mosu ko yor, sëñ Abdou Lahad mosu ko yor. Kenn moo ko mas a yor ci njabootu Sëriñ Touba, mooy Cheikh Saleh Mbàkke. Yor na ko 2 at, 2005 ba 2007. Ndax ndagam kaamilu mag moom la. Te sëñ Mbàkke Ibra rakki sëñ Mor Anta Sali, kon ak njabootam ay waajur lañ ci njabootu Sëriñ Touba. Sëñ Modou Moustapha dafay nekkoon ak ñooñ ay baayam lañu. Sëñ Fàllu, ñoom ñëpp. Sëñ Abibu mu fi mujjoon di seen waajur, 2005 la wàcc ab liggéey. Ñu jox ko kenn ci njabootu sëñ Touba moo ko mas a yor, muy Sëriñ Saliou. Kon sëñ Mor Jaara moom la ñu jox kaamil ba mu yor ko de 1908 ba 1921. Ba mu wàccee ab liggéey la ñu doog a fekk Serigne Touba njaareem jox ko kaamil ba. Sëñ Moussa Ka nee na kaamil ba bañ ko joxee sëñ Touba, sëñ Touba téyewu ko. Sëñ Touba da ko dénk borom Daarul Muxti. Ba ñu jëlee kaamil ba yóbbul ko Cheikh Bamba fa njaareem, Bamba ni leen yët leen ko Ceerno war ma la. Boole na ko keroog mbubum barkeelu, ni ku ko jàng sol ko daal di kiilu. Maam Ceerno ne su ma masaa sol mbubb ma, damay nangoo nangu ba sumi mbub ma. Sëñ Moussa Ka ni xam naa ko sol mbubb ma fasee ko banque. Yàlla yite nii ma sol ko ndax ma fenk. Mbubb moomee le 9 novembre, un mardi, 1982 bi Ndaayeen Awa Balla fekkee borom Daaru Muxti béy ci mbubb moomee barkeelu yañ ko dencaale ca la bokk. Kon 1921 lañ jox sëñ bi kaamil bi, mu ni dem leen jox ko Ceerno. La ci sëñ Moussa Ka wax sax, li may wax ni man fi ñu toll tere yi dama ko ragal ndax weddikat yi.
Yow jàllal rek.
Waaye sëñ bi daf ca am lu ñu ca wax. Ca lay waxe ni maanaam nañ koy wax borom daaru, gis naa ko bis maqama Ibrahima muy dolli ay maqama Ibrahima. Kon borom Daaru Muti yor na téere, yor na kaamil bi 6 at yooyu sëñ Tuubaa ko ko dénk. Bi sëñ bi ñibbee Touba nag en 1927 la borom Daaru Muti dooga yilif kaamil bi. Ci 1927 la ko yor ba 1943. Nga xam ni kaamil bi ku ko yoree yaay xalifa Mame Balla. Bi borom Daaru Muti wàccee ab liggéey en 1943 la kaamil bi génn Daarul Muti ba 2016 la fa dellu siwaat. Bi mu génnee Daarul Muti 1943, sëñ Amar Fall Mbakke mi nga xamante ni way juram gannaaw sëñ Mor Anta Sali moo yoroon kaamil ba, moom sëñ Amar Fall Mbakke moo yor kaamil ba de 1943 ba 1961. Bi mu wàccee ab liggéey, sëñ Abdou Karim Mbakke rakkam di doomi Sëriñ Mbakke Kayor moo ko yor de 1861 ba 1865. Ba mu fa jógee moom sëñ Abdou Karim Mbakke, Sëriñ Modou Mbakke Ñaaña moo yor kaamil ba de 1965 bi fi sëñ Abdou Karim Mbakke jógee ba 1981. 81 nag ci la kaamil bi dugg ci loxo Sëriñ Abibu Mbakke, mu yor ko ba 2005. 2005 mu wàcc ab liggéey, ñu jox ko Cheikh Salih Mbakke, mu yor ko 2 at, wàcc ab liggéey, ñu jox ko sëñ Abdul Xafour mi nga xamante ni waajuram sëñ Mor Jaara yoroon na kaamil bi. Sëñ Abdou Xafour yor ko 2007 ba 2008. Bi mu wàcc ab liggéey, ñu jëlee kaamil bi Mbakke Xewar, yóbbu ko Mbakke Kayor, jox ko Sëriñ Abdul Xuddoos mi nga xamante ni sëñ Amar Fall Mbakke waajuram di doomi sëñ Mbakke Kayor bi borom Daaru Muti wàccee ab liggéey, sëñ Amar Fall yor na ko, ñu jox ko Cheikh Abdul Xuddoos Mbakke mi nga xamante ni bii jarbaatu borom Daaru Muti. Maanaam borom Daaru Muti mag ju góor la amoon, moom la ñu tuddee waajuru Sëriñ Aydara moom sëñ Dam Fati, muy Daam Ahmadou Fati, ak soxna Aminta Mbakke ak soxna Fati Bintu. Soxna Aminta Mbakke ñu jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu am fa soxna Aminata Lo, ñu jox ko Cheikh Moustapha, mu taawloo ca soxna Mariamu ak Sëriñ Mbakke Madina. Soxna Aysatu Mbakke ñu jox ko Sëriñ Fallu, mu taawloo ca soxna Mbenn Fallu. Jarbaatu borom Daaru Muxti boobee ñu joxoon sëñ Abdou Khoudous, ñu joxoon sëñ Amar Fall Mbakke, mooy waajuru Cheikh Abdoul Khoudous, xalifa Mbakke Kayor, mi nga xamante ni bii moo yor kaamil bi sëñ Abdou Khafour wàccee ab liggéey. Sëñ Abdou Khoudous moo ko yor, yor na ko 8 at. 2008 la ko yor ba 2016. Le 5 janvier 2016, Cheikh Serigne Cheikh Khady mi doon xalifa borom Daaru Muxti wàcc ab liggéey, Serigne Abbas toog di borom Daaru Muxti, ab semaine wala 2 semaine lañ ca teg, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wàcc ab liggéey, ñu jël kaamil ba indil ko Serigne Abbas. Serigne Abbas moo ko yor ba ci le 31 décembre 2020, mu fekki borom Daaru Muxti bayti. Kaamil ba fi ñu toll mi ngi ci loxoy Serigne Moustapha Parcelles Assainies, moom Serigne
Modou Anne.
Sëñ Mbacké Soxna An, moom Serigne Mbacké Kayor. Kon loolu mooy historique gu kaamil bi fi mu jaar. Du ko ni dama cee jublu, waaye moom dana ci jëlee loolu.
Xam na dat yëpp.
Non, xal loolu laa wax, dama ni man damaa dégg ay mag ay yu baree bari ñu wax ni borom Daaru Muxti ak kaamil bi la sëriñ bi jël. Te sëriñ bi mënul woon a jël kaamil ba booba ndax kaamilu mag moom la. Waaye borom daaru bi mu feeñee dañ ko jël jébbal ko Sëriñ Touba. Man sama sëriñ sëñ Mbàkke bi fi sëñ Moustapha may nekkee dafa daan wax naan ma da ngay demal jébbalu ji ndax yow dañ laa jébbale. Man damaa judd ñu jébbal ma sëñ Moustapha may. Mu daa ma wax demal jébbalu ji. Borom Daaru Muxti keroog miraas ma la yeeslu waat ndax waajur ma ko jébbaloon Sëriñ Touba.
Waaw.
Keroog miraas ma nag, keroog la Ceerno yeesalaat njébbal ga, fedd li booleeg la wéyoon ca ndaw ga. Keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba, jëndeg murit saadix walis am am ba.
Sëñ Falilu Mbàkke la mu defoon ca Ceyeen.
Waaw.
Jaay ak juréelam, jënde ko ak taalibe, borom Daaru Muxti moo ko njëkk a def ci yoonu murit. Moom keroog la jaay bokk ak xam-xam ba li mu bokk ak Serigne Touba, ak xam-xam bi Serigne Touba defoon ci moom, keroog la ko borom Daaru Muxti jaay jënde ko ak taalibe. Kon lii wane ni Serigne Touba moom borom Daaru Muxti. Serigne Touba bu ñuy miraas sëñ Mor Anta Sali sañ na ni man du ma doon. Waaye borom Daaru Muxti rakk joo xam ne rakki doomi bàyyi la ko. Ndax tey ku fi sa waajur bàyyee ko woon, bàyyi fi alal, yow sañ nga ni du ma doon.
Waaw.
Waaye boo nee sama rakk jee du doon, ay nijaayam ñooy jóg ni da nga koo Da nga koo sacrifié, da nga koo añaane alal.
sacrifié. Waaw.
Waaye keroog ba ñuy waajal miraas bi, waa Kokki di nijaay borom Daaru Muxti ak waa Mbakke, bi Sëriñ Touba waxee ni du ma doon, Ceerno du doon, kenn tegu ca baat. Loolu mooy wane ni borom Daaru Muxti alali Sëriñ Touba la. Ñu daal di sédd magam sëñ Daam Ahmadou Fati, sédd soxna Aminta Mbakke, sédd soxna Fati Bintu mi ñu joxoon sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan, mooy waajuru sëñ Modou Xabaan, sédd sumun soxna si. Lan la soxna Faat Issa Diop def? Dafa dajale alal jooje yépp, ñëwaat ci Sëriñ Touba, jébbal ko alal je, jébbalaat ko ak njabootam. Ni ko nag jébbalaat naa la Ceerno mi, li ma bëgg daal ëllëg na yilif ab xarnu. Alal jooje sëñ Touba daf koo jël yónnee ko gànnaar ci Cheikh Sidiya bu mag ma. Moom la ko sëriñ bi Joxe addiya.
jox addiya.
Kon li Cheikh Omar Bamba doon wax, ndax Sëriñ Touba ma nekkoon Saalum, sëñ Touba mi nekkoon Pataar, sëñ Touba mi ñëw Mbàkke Kayoor te wooteegut, dafa bokkul ak Sëriñ Touba ma nekkoon Ceyeen Jolof. Saa naxfin bi laa dararin, nga xamante ni ku dem mu duy la ba nga fees. Waaye Sëriñ Touba ca Mbàkke Kayoor, sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey, alal ja nga ci jëlee, ku Sëriñ Touba jaraloon ngay investir ci moom, soxna Faat Issa Diop rek la ko jaraloon. Waaye lan la ko Sëriñ Touba fayee? Dafa defal sëñ Touba lu ko kenn defalut, sëñ Touba defal ko lu mu defalul kenn. Mennum soxna Faati Issa Diop moom la Sëriñ Touba nungu ci bàmmeel. Ndax bi mu sañcee Touba, am tawat ju ko daan dikkal, lu mel ni siburu. Sëñ Moussa Saliou nga koy nettali. Nee na tawat jooju ci la binde woon Matlaboul Chifaay. Nga xamante ni sëñ bi booba yeggoon na ci munta toog bay bind. Da ko doon saanit, kooku di bind. Ba ko soxna si defalee laaxi mbër boof yooyu, sëñ bi jëfandiku ci tane, daf ni soxna si: "Wax ma loo bëgg." Soxna si ni ko: "Man dey bàmmeel rek laa ragal." Sëñ bi ni ko: "Xanaa bu ma la ci nungoo da ñëwee?" Mu ni ko: "Waaw waaw." Moo tax sëriñ bi biñ ko yóbboo ci géej gi de 1895 ba 1898, nga xam ni kenn xamul ci moom dara. Dañoo jekki-jekki rek ab leetar ñëw, ñu ni Ceerno na tasaare njaboot gi ndax sëñ Tuubaa nekkatul. Xëy na danañ ci ñëw, bëgg gi nga xamante ni borom Daaru Muxti bëgg na ko sëriñ Tuubaa. Loolu def na ko aw tàngoor ci dégg na nekk ni sëñ bi nekkatut. Mu ñëw tëju di jàng alxuraan ca kaw. Bi ko soxna si déggee ñëw ni ko: "Lu xew?" Mu ni ko: "Dañoo wax ni sëñ bi nekkatul de." Soxna Faat Isa Jóob ni ko: "Génnal te doxi say soxla. Sëriñ Tuubaa lam ma wax mook alxuraan laa yemale. Moo ni woon moo may nungu ci bàmmeel, te maa ngi nii di wax ak yow." Wax nañu ni def ko ni sax boo sàkkoo gis sëñ bi wala wax ak moom da nga ko def. Waaye nee naa la fi dingarkat yi moo tax am na yooyu dama ci dul ñemee yegg daal.
Waaw, déedéet, ah kay, bay loolu. Waaw. Maanaam néeg bi nga xamante ne ci la borom daaru fanaan keroog.
Waaw.
Képp ku nekkoon ci environ ya, dégg nga jabet jabet ji muy waxanteeg Sëriñ Te boobu sëriñ bi mu ngi ci Gabon.
ak Sëriñ Touba. Te sëñ Moussa Ka nee ne Bamba ni woon bu Ceerno daal di xaamlu.
Boobu appel vidéo amul.
Fa daaru ma naan maa nga toog di laablu, man Bamba yi su may li xam bay kàbbar, Ceerno ma daa maamoomu ñoo ñaari mbër.
Xam nga
te boobu Cheikh Bamba nga woon Conakry.
Miracle jërul bañ a nettali. Parce que boo demee ci alxuraan, subhaanallazi asra, le voyage nocturne bi alxuraan nettali, miracle la. Il faut ñu di ko nettali, fa man shaa fal yu'min.
Am na loo xam ne sax jamono ji ko dégg weddi ko. Bu méngoo nag jamono yonent bi noonu nga koy weddee rek.
Très bien, ñooñu sax wax nga dëgg, jaruñoo jox.
Les vrais écrits de
Jaruñoo jox, moo tax nag ma ni la.
Waaw, dëgg la.
Moo tax Bi soxna si waxee loolu, sëriñ bi ñibb si, ñu yóbbuwaat ko gànnaar.
loolu des koy def.
Mu jóge fi ñu indi ko Ceyeen Jolof. Ceyeen mu ngi ko sanc au mois de juin 1907. Ba mu ko sancee ab diir la ci am, mu yónnee ci borom Daaru Muxti ni ko soxna si nañ ma ko na ko yebalal soxna si ñu takkal ko gileem, boole kook ay dongo. Bi mu ñëwee def ni sëñ Tuubaa: "Xam naa ni la nga ma doon, li nga ma digoon rek nga may defal de. Waaye li may metti mooy nga denc ma fi ba noppi dem bàyyi ma fi."
Sëriñ bi ni ko bu ma la fi dencee, ku fi ñëw dana ma fi fekk, wala bu fi ne ñuun dinaa ko fekk. Moo tax Cheikh Salif Mbacké dafa daan wax ni am na bis boo xamante ni soxna Faati Isa Diop rek la ngërëm la ngëmam rëng-rëngiwut, ndax booba ngir ñu dégg ni sëriñ bi te lettre ba tubaab yi binduñu ko woon, ay pexe la woon. Ndax tubaab yi, le premier Sénégalais déporté au Gabon, c'était en 1855, at mi nga xamante ni wax na ni ci la sëñ bi feeñ. Waaye amul kenn kuñ fa mas a yóbbu faat la di bind say bokk muy jaar poste fan lay jaar pour ñu wax ni la moom kay da ngay dem ba gisatuñ la, ñoo xam ne gisatuñu la. Waaye booba xeex bi metti na, ndax Sëriñ Touba nattu nañ ko 200 nattu ak 85 nattu ak juróom muy aaye bàqara ci géej gi. Waaye borom Daarul Muxti lu nekk daj na ko ak njabootu Sëriñ Touba gi fii ci jéeri ji. Sëñ Saliou Mbacké nee na am na bis bopp.
Sëñ Xalil la ko wax, sëñ Xalil mu sëñ Moussa Absa.
Ci góor yàlla gi.
Waaw.
Nee na sëñ Xalil nee na booba damaa jógee.
Booba la war a dem njàppandal.
Waaw.
Sëñ Amsatum sëñ Abdou Lahat di wàcc. Mu koy nettali borom Daarul Muxti fanaan gi mu fanaan ak njabootuk sëriñ bi cim sàq.
Ci biirum sàq. Sëñ Abdou Lahat itam wax na kii toog tey di borom Daaru Muxti, sëñ Basiru Anta Ñaŋ, ni ko am na guddi goo xamante ni ci ron garabu dimb la borom Daaru Muxti fanaan ak njabootuk sëriñ Tuubaa gi ba bët set, ndax booba amuñuy nekk. Ndax waxtu rànj, rànj mooy bu tawee ba ñax mi sax nga béy ba noppi doog a ji. Waxtu rànj la sëñ bi tàggoo ak borom Daaru Muxti ca Mbakke Bari, dem ci géej gi. Ba nawet ba jeexee, borom daaru amu fa mu nawet. Sëriñ bi bàyyiwu ko ay sàq, du ay dépense yu mu lim, bàyyee ko njaboot gaa ngi noonu, foo ma leen mën a yoral ci Sénégal rek yoral ma leen fa. Loolu la sëñ Abdou Lahad Mbacké wax. Borom Daaru Muxti ñëw nañ Mbakke Bawol, ñu dem ba amatuñu lu ñu xewloo. Ñu dégg ku am sàq di ko jaay ci 3 dërëm, mu yónnee ca sàq moo xam ne mbër beef da caa law. Borom sàq ma ni bu ngeen demee nee leen Cerno sama sàq bi mayewut, leblewut, sarxewut, dama koy jaay. Bu amee 3 dërëm ma jaay ko ko, bu ko amul na ma fi bàyyil sama sàq. Ba ndaw la ñuy wax ko borom Daarul Muxti, jàmbaar yi góor ña, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan, ca ëllëg sa moo fi indi addiyee 3 dërëm. Borom Daaru Muxti yónnee jëndulu sàq ma. Bañ ko jëndee mu bëgg koo xet ba yàgg mu ni nan jàpp ci yàlla ba ndox laal suuf. Ba bët sebbee, sëñ Mbàkke Madina, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, borom Daaru Muxti maama ma nee na jikkoy borom Daaru Muxti yi, jikko ci gën a neex mooy lu suñu borom def rek neex na borom Daaru Muxti. Boo ñëwee ni sama baay faatu na, mu sant yàlla. Boo ñëwee ni sama doom juddu na, mu sant yàlla. Waaye man détermination borom Daaru Muxti danaan fee laa bëgg a yegg, kenn mënu ko fàttee yegg. Amoon nañu jafe-jafe, mais bi mu jëlee sax mi daf leen ni dugub day bu fekkee bay rek moo koy maye, dootuma ko ñàkk. Dem na ba le président de la République française, boo demee ci journal officiel bi génnoon ci le 11 mars 1938, ci la le président français jël décret décoré ko ci ordre national du mérite agricole. Te booba 250 agriculteurs la ñu sélectionné woon ci li France yilifoon. Ñaari sénégalais ca nekk. Boo demee ca journal officiel ba, numéro 120, Ibra Fati marabout à Darou Mouhty. Numéro 169, Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi.